Ginnaaw ba coronavirus duggee ci réewam Sénégal, kii di njiitu réew mi di Macky Sall dafa jël ay matukaay yu am solo, lu toll ni ci def li nga xam ne moom mooy état d'urgence, def couvre-feu 20 heures ba 6 heures du matin, waaye aaye li nga xam ne mooy dem beeg dikk bi ci diggante dëkk ak dëkk, tëj école yi ak université yi. Boobaak léegi nag mi ngi bëgg am ab diir, xaar bi métti na, nit ñi ñu ngi tonqi, waaye taxul sax ba léegi li nga xam ne mooy jàngoro ji mi ngi law ci biir réew mi. Tey rek bu ñuy sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne ministère de la santé joxe nañ ko, 170 ci benn bés ñu yokk ci lim bi nga xam ne moom lañ amoon. Li nga xam ne mooy cas communautaire yi nekk si 8 tey. Waaye ñi nga xam ne ñoo seq wàllu njàngale mi dañoo jógoon ngir def ay matukaay ngir jéem a yóbbuwaat ndongo yi ak ñi nga xam ne ñooy jàngale ci biir classe yi. Loolu nag am na ñoo xam ne dañ cey gis ak tiitaange, ñu ne gannaaw ba li nga xam ne Sénégal ba amee ay 20 cas lan tëjoon ne affaire bi heure bi dafa garaaw, ndax matukaay yi nga xam ne moom la Sénégal yor wala jumtukaay yi nga xam ne moom la yor matewul pour ñu mën a dékku feebar bi. Tey nag ñuy gis ne feebar bi di gën a law, ñoom ñi gën a am fit ne dañu ubbi li nga xam ne mooy école yi. Waaye ku nekk da see def am njàngat, ñii ña ngi naan waaw baax na, ñii ña ngi naan déedéet, donte ne syndicat yi sax seen biir ñoom déggoowuñu si. Waaye ki nga xam ne mooy Oustaz Maodo Faye ci émission Ndékki li bi nga xam ne moom lay def ak ki nga xam ne mooy Nicolas, tey dañ cee àddu wax ci li nu mel. Ñu jéem a xool rek li nga xam ne moom la Oustaz Maodo Faye xalaat ci mbir mi.
Ñaari façon la, waaw.
École bi ak xale yi ak ubbite bi, def naa début juin lañu ko annoncé.
Waaw, xam nga yow léegi daanaka yow réponse bi yow tontu nga ko léegi. Parce que bi ñuy tàmbali dañoo wax ne su fekkente ne affaire bi courbe bi wàccul, mi ngi dem. Lu fi jar ubbi bi école? Parce que mi ngi mel ne kon nga naaw jëm ci musiba. Wala boog médecin yi ci seen bopp bu fekkee waxuñu ci ñu ne nañ ubbi, kon mooy dem leen, dem leen rek attaquer le virus am
Kon gannaaw médecin yaa ngi artu.
Waaw.
Jàngalekat yi ci boppam dégg naa leen ci seen i xibaar yi.
Ñuy artu.
Fan yëpp ñuy artu ne pareegunu.
Waaw, courbe bi di gën a yéeg.
Léegi xale yi nga bëgg leen yóbbu ci kii, maa ngi gis, puisque on prend souvent le cas de la France par exemple comme exemple.
Non, pas du tout.
Maa ngi gis ne France ñu ngi def déconfinement tey. Ñu bëree ci parents yi ma dégg foofu ca France nee nañ seen i doom duñ leen bàyyi ñu dem école parce que wóoragul sax ci boppam foofu ca France.
Merci beaucoup.
Ndax bàyyi leen ñu dem école ba pare ñu chopé fa virus ba daal di koy indi ci koñ yeeg famille yeeg yooyu day gën a doy waar. Bu boobaa ñoom ils préfèrent téye seen i xale ci seen i kër.
Waaw kay. Moo tax ma ne la su fekkee techniciens yi wala médecins yi waxuñu, ñu gaaw rek fatax fatax ne dañoo bañ année bi naax saay, année blanche, ñu ne leen kon nañ yóbbu xale yi. Kon nag bu keroogee lu nu dal, autorité yi nga xam ne ñoo jiite état bi, balaa yàlla laaj kenn dana leen ko laaj. Ndax nag mbir day toll foo xam ne fii kenn ku nekk da ngay jël sa matuwaay. Su fekkee ne fii ak 2 fan ci weeru juin, alhamdulilah, lépp wàcc na ban am yaakaar ne mën naa ne. Bu nu ko defee xayrun, waaye bu nu ko defee ci jiixi jaaxa wala ci lëndëm lëndëm, bon, les responsabilités seront, voilà.
Voilà, mooy loolu.
Loolu nag mooy xalaatu Oustaz Maodo Faye, di xalaat bu am solo bu nit ñi mën a bàyyi xel. Ku nekk nag am nga li nga xam ne moom nga xalaat. Kon autorité yi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite nañu xool bu baax a baax li ñuy def bala ñu koo def, ndax yaakaar naa jàng baax na de, waaye wér-gu-yaram tamit mooy ëpp solo, ndax nit ki ci boppam mooy jàng, bu fi nit nekkul jàng du am. Kon nañ jéem a xool bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne année blanche sax man dama ne moom moo gën sax ci li nga xam ne moom mooy réew mi, nit ñi gàdd seen bakkan. Loolu mën nañ koo dabaatal, waaye risque la élèves yi jël jàngoro ji jox ko seen waajur, jox ko seen mbokk, ñi tasaare ko mu wër. Loolu ëpp na. Nañ jéem a xool bu baax a baax matukaay yi ñuy def wala ndogal yi nga xam ne ñoo ngi koy def, te instant bii dara matagul ci réew mi.